Force. On va le dire avec véhémence. Mais on va le dire sans pour autant ñu xalaat.
Merci beaucoup. C'est vrai.
Lii moo ñu fi
Am naa question boo xam ne vraiment ñëwuloo si, mais xam naa ci beneen round.
Mais wax ma ban question.
Non, damay bañ nga monopoliser kàddu gi, parce que concerné na mandat wu président de la République, li nga xam ni junj na ko ci li nga xam ni moom mooy ba wax ni amul tabu, parce que bu ko waxee mandat boobu bokk na ci li tax mu wax ko, mais dinañ ci ñëw. Ah, s'il vous plaît, lu jëm aussi ci li ñu gis ci permanence su grand parti, loolu aussi c'est important. Loolu bu xam naa ni jombul dinañ ci ñëw, mais dama ci interpeller Abdinar. Gis nañ ko li nga xam ne moom moo xew. Président de la République am na lu mu junj. Mu ne juridiquement posé wul problème sa candidature. Nañ ko teg ci table bi. Ndax yow am nga argument yow dindee li nga xam ne mooy candidature am pour yow?
Très bien, sëñ Pape, gis nga, quel que soit le côté par lequel on l'aborde, la question du troisième mandat, Macky Sall ne peut être candidat à l'élection prochaine. Ma wax ko mu leer, dama ni ak noo ko mën a natte, maam Macky Sall amul sañ-sañu maanaam sampat ndëndëm ci élection yi ñu jëm.
Dégg maa bëgguma la ci laaj. Ci Jégalu de, bëgguma loon dagg sa.
Ma leeral la. Bismillah.
Non, parce que dafa am benn document bu ñuy brandir, bu ñuy wax. Jóge ci Conseil constitutionnel, mooy en 2016. Président de la République dafa amoon yéene wàññi mandat bi. Conseil constitutionnel ni ko mandat bi mënoo ko wàññi. Bokkul ci décompte bi. Kon ñu mën a jàpp ni premier quinquennat la def, moom mooy 5 ans yi nga xam ni ci la nekk nii, mu dese ko beneen quinquennat.
Déedéet, sëñ Pape.
Waaw, mais li may wax ni dégg yaa ngi koy dégg.
Dama lay bu baax, dama lay leeral bu baax. Dama ne la maanaam agitation yi gis yëpp mën naa bokk man yëpp, c'est purement politique, mais dama la un juriste sérieux mbow, un juriste sérieux laa wax, koo xam ni la mu jàng daf koy tari te xaaru ca dara, mooy du xaaru ca ku ko bañ, xaaru ku ko ca bëgg, day wax te Yàlla rek tax.
Bari na ci juriste yi loolu, ah.
Xoolal, Amul benn juriste.
Ma ni Bari na ci juriste yi loolu.
Dama la amul benn, voilà, tabarka.
Ma ne ndax bari na ci?
Tam ok, bari na ci.
Ah, d'accord, loolu rek laa doon laaj.
Bari na ci Loolu ndax man mii di wax ak yow day war ngaa xam ne li ma wax lu ma gëm la, ndax man kenn tënku ma, ndax réew mi rek moo ma tax di àddu. Gis nga wax ji, bu ma ci mënta sédd réewum Sénégal, sëñ Pape, daanaka moom bu ma ko mën woon fii du ma fi toog. Li ma gëm te jàng ko moom lay wax. Dama ni la question du troisième mandat amul nenn noo ko mën a natte ci wàllu xam-xamu yoon ba am cës lay luy wane ni Macky Sall mii mën na fee toogaat. Xamul tax boo jëlee la Constitution du Sénégal, dafa wax ni au Sénégal, nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Gis nga, bu yemoon foofu sax mu neex, mais da ngay jël article 103 bi, xam ni dafa teg en fait des clauses d'éternité, wax ni yii moom kenn du ko laal ci réew mi. Bokk na ci maanaam le nombre de mandats. Tey ba nañ pas waxuma sa texte yi. Xam nga texte yi tey boo ko jëlee ci wàllu yoon dafa am noo koy interpréter, du la neex de. Boo gisee ñu ni kii juriste la te kii du juriste, nga sañ a yow journaliste professionnel sañal laaj interpeller juriste ci benn question, c'est parce que leer na la ni le philosophe mënu ci àddu ci wàllu xam-xam au sens technique du terme. Gis nga texte bi ni nga ko bindee nii, du noonu nga koy liire, dafa am des techniques d'interprétation. Te tey boo jëloon texte maanaam article 27 bi, nga xool les techniques d'interprétation en droit, trois rek la. Droit, interprétation littérale moo ci am, mooy texte bi li mu bind te maanaam bu fekkee dafa leer.
Mooy lettre bi wala?
Lettre bi, waaw, mooy l'interprétation littérale, la lettre. Lettre bi bu fekkee dafa lëndëm, ca ngay dem ci liy wax l'interprétation téléologique, mooy l'esprit.
L'esprit, waay.
Wa illa nga def une interprétation analogique. Te loolu la koy sabab mooy bu fekkee maam benn téere ci ni àttee ko mënulaa jox une réponse, ci ngay def interprétation analogique, mooy xooli France bi xam ni ci la système bi puisé woo, ñoom question bi nan lañ ko traité.
Muy jurisprudence.
Te loolu noonu ju ñor, loolu ñun ñoruñu. Parce que fii li koy leeral mooy texte bi ci boppam moo leer. Texte bi dan la nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Kon loolu jërutu ñu koy interpréter, waaye dama ne même bu lëndëmoon ci nit ñi.
Pourtant loolu leerul.
Waaw, dafa nag.
Non, maître, loolu Non.
Baal ma leeral la, baal ma leeral. Waaw, d'accord.
Léegi lan ngay wax ci mandat bi 5 ans? Lan ngay wax ci mandat bi 7 ans, 5 ans?
Waaw, moom laa Moom laa leeral. Xam nga texte bi dafa wax ni la durée du mandat du président est de 5 ans. Nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Xamul tax maanaam tey doo jël maanaam di xool ndax loi bi maanaam cinq art mandat bi 5 ans la, bi 7 ans la. Xam nga en droit dafa am benn principe phare bu ci nekk, mooy on ne distingue pas là où la loi ne distingue pas. Loolu étudiant première année bi nekk fac droit, boo ko laajoon tey, laaj ko ci mu leeral la loolu lan lay firi. Te xoolal, c'est un principe sacro-saint en droit. Ba def interprétation da nga koy teg. Moo tax buñ bëggee leeral benn mbir ci loo xam leerul, xam nañu def nañ pap ci wàllu constitution, dañuy indi ce qu'on appelle une disposition transitoire.
Fii disposition transitoire amu fi. Moo lay woon ne texte bi dafa leer.
En 2001.
En 2000 Abdoulaye loolu la Abdoulaye du xaaral ñu xam nga c'est un démocrate, coow lee bari rek, mais démocrate dëgg moom ngay jàpp ci réew mi. Mais mooy voilà Très bien, non, du xam nga.
C'est-à-dire disposition transitoire ndoll bi wala. Wala moo ko doon.
Noonu moo doon leeral mbir yi. Bu fekkoon disposition transitoire dafa am. Mais day gën a leer, mais lu tax amul mooy parce que texte bi dafa leer. Fu mu ko ëndee rek ndax dafa ma leeral la no kay ma leeral la ko xoolal ci wax ju leer.
Li ngay wax nii man, li ngay wax nii man.
Baal ma leeraatalal ma leeral la ko ma leer.
C'est man daf may neex nga wax ci ak ñi ñuy seetaan, parce que c'est important. Xam nañu sa xam-xam màcc na ci. Moo tax ma bëgg nga indi ci ay leeral.
Dama la koy leeral.
Man li ngay wax nii man dafa leerul ci.
Baal ma gën la koo leeral ci kàddu yi leer. Dama ni wàllu constitution, texte bi
Parce que disposition transitoire boobu ngay wax nii. Man dama dégg ay professeur de droit wax ni daf ci waroon a am. Pour mu leer.
Waaw, dafa na
Yow nga ni ma noo ñàkk ci am moo tax mu leer.
Non, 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 xam nga disposition transitoire.
Waaw.
Bu amee mooy dafa am lu lëndëm ci texte bi, ñu bëgg koo leeral.
Mais dégg nga ñi ma Ñu am borom ñu seen xam-xam màcc
lay ma leeral la ko. Da ngay sóoraale ñi lekkum neexal ak ñu du kon.
Ah d'accord, loolu nag yaa leen xam.
Waaw, man naa ko assumer. Dama ni lekkatum neexal du wax.
D'accord, waaw, loolu mën.
Waaye dama lay xamal ni la maanaam texte bi dafa am ay, je défie n'importe quel juriste, texte bi dafa am nu ñu koy interpréter. Gis naa 2001, xam Macky Sall kii nu tudd ci constitution 2001 bi, lu tax mu am disposition transitoire? Moo tax ju maam conseil bi dafa doon bañ ñu am luy jeex a jaaxa, ñu ne le président en exercice continue son mandat jusqu'à son terme, dégg nga, point. Toutes les autres dispositions de la présente constitution lui est applicable. Loolu wax ju leer la, Pape.
Fii léegi rétroactivité bi ñuy wax.
xoolal kay Non, Lu xoolal, en matière de constitution, y a pas d'être de rétroactivité.
non, rétroactivité bi.
Ay waxi caaxaan la. Gis nga ñi la koy wax. Waxi caaxaan kese la. Xool suñu Pape, fii may wax ak yow nii, xoolal. Fii texte bi dafa leer nañ sëñ bopp. Xoolal, personne.
Waaw, d'accord, li ngay wax, dégg naa ko.
Wax ju leer na de, Pape. Xoolal, ma leeral la ko, dama bëgg mu leer. Xam nga tax? Parce que question bi moo war a coow li yëpp ci tool yi, coow li. Macky Sall li ko ñor mooy nu mu toogaati ci Dialogue bi yëpp ay caaxaan la.
Ba ci dialogue bi li
Ña ko fekk ñëpp mooy ñi xam ni nu dëgëralee seen toogaay ca moom ak nun duggee, looloo fa ne.
Ba ci ñoom Khalifa Sall ñi.
Ma xam nga.
Ba ci ñoom Abdou Thiam ñi.
Wolof yi nee na.
Non, non, dama bëgg wax toogoon ñëpp.
man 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 j'assume mes propos, dama Wolof yi nee nan, wolof yi nee nan.
Mais dama ni ba ci Comme da ngay assumer, dama bëgg.
Waaw, baal ma leeral ko.
Voilà.
Wolof yi nee na ku demul cëkk dem mbay laar.
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Wolof ku demul cëkk laa wax.
ku demul ci Ousmane Sonko dem ci Waaw.
Dem mbay laar.
D'accord.
Loola neex nag mën nga koo layal, waaye man li ma gëm mooy et tout choix est réductrice. C'est un philosophe, xoolal, tout choix est réductrice.
Ok.
Yaa may dégg?
Ok, d'accord.
Donc ma continuer sama logique pour wàll la lu tax Macky Sall amul sañ-sañu toog ci réew mi. Texte bi Waaw.
Nga baal ma, maître.
Non, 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 Youssou Ba, di nga ñëw après, di nga ñëw.
Dina ñëw, dina ñëw.
Ne rek.
Waaw.
Dama koy may aussi li nga xam ni olof a ko wax.
Bismillah.
Olof nee na guy mën na jur xaaxam.
D'accord, waaye comme ni ma la wax rek, c'est-à-dire man kenn ku ne nangul naa la sa xalaat, waaye sëñ Pape, dama ni olof yi nee na ku demul cëkk daal dem mbay laa. Te man si j'étais à la place du président Khalifa, ko xam ni dama am estime bu rëy ci moom. Daanan daje maa yow fële fam ne woon ci ay jamono.
Waaw.
Dama am estime ci moom.
Fekk nañ ko.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Mais dama lay xamal ni la bu ma doon moom, man dama wokk ci, dama dem ci nii. Xamal tax dafa am fu mu bokk di fa liggéey, bokk ci ñi xam ne ñoo ŋànk lu ni mel, ñooñu am aw yoon woo xam ne yoonu dëppoo la ak ñun ni ñu gisee ni réew mi foofu lañ ko mën a jëmale. Man mënoo moom du ma ca dem, wala soit ma ca dem dafay laaj ay conditions, mooy fexe ba ñëpp bokk, fexe ba ñëpp bokk ci maanaam dialogue boobu. Tanu dem, xam nga dialogue bi sax man ne man ji dama ne jaroon na sax reprendre ko pour fexe ba ñëpp rek bokk, ndax réew mi.
Timing bi nag.
Non, timing bi xam nga 6 mois yi àggagun fa.
Waaw.
Xam nga texte dañuy 6 mois yi bu weesoo.
Kon yow kon mën ngeen a dem ci dialogue bi kon.
Mais non, dama ni non, texte maanaam bu fekkee maam ki jiite ngànk réew mi moom wane na ni réew mi amu ci komi xej yi, amu ci seen. Maanaam paramètres yi xam ne mooy déranger les gens, ñu fexe ba mu denc ci réew mi, mooy ñenu téye ci kaso gi te tegu. Pape, tey jii nan waxante dëgg, bu yow bi wóor na ma ni na nga doon def mënatoo ko. Boo demoon tey Rebeuss doo fa dugg, la fa ne ci mbooloo kenn xamul nu toll. Kenn Sénégal liggéeyatul, ndax kenn ku ne sa doom wala sa jarbaat ma nga kaso. Boo xëyee xamu sa itam mooy lan, noo ko génnee fam ne. Parce que suñ Pape, am réew ñëpp bokk, te yow nee nga réew mi li nga ŋànk waa réew mi nga ko ŋànkal, ñooñee gis na ni sax li xam ne moo am neexatul ci réew mi, waaye loolu doo ko dindi ngir ñëpp daal ànd ak dal mën laa dégg. Mais koo xam ni tal na nu mu dindee maanaam doomam ci kaso, kooku Pape du la diglu boo koy woo ci ay dialogue. Lim non, dafa nànk rek, dafa leer. Xam nga sëñ Pape, le ministre que je respecte, man xam nga républicain, man dama respecté titre bi nga yor. Gis nga fi doon ni lu coow li bari bari, du ma la mus a manqué respect, du ma la dagg, du ma la kii. Xam nga tax? Parce que li nga doon dafa am lu firi man ci sama gëm-gëm. Un ministre de la République, c'est pas n'importe qui.
Man am naa man sañ-sañ tey bu ñu doon génn, dama lay bàyyi nga génn ba pare ma soog génn, ndax li nga doon, parce que dama bëgg képp ku am maam cëslaay loolu ñu màggal la, maanaam wormal la ak foo mën a Nekk.
C'est important.
Dafa am solo. Loolu dafa nag rek dafa nag loolu nag moo la war a yóbbu yow nga war a bañ ca kaddu gi nga jëmale ci Ousmane Sonko, xam ne bu ñu ko càmbaree dafay mbir. Dafa nag rek, dafa nag, xam nga, dafa nag, dafa nag.
Ndax ministre li mu rëy rëy, te dégg nañ li muy wax.
Le ministre, yow dama gis ni sa kaddu Pape dafa am solo. Gis nga Pape mii, Pape, ku ne mën na koo respecté, ndax yàgg naa toog fii ci plateau invité ku ne, lan koy wax mën na koo bañ a neex, waaye teewul maanaam ni mu mel rek la mel, ndax xam na li mu doon, te loolu dafa am solo. Yow ak lu mën a xew, waroo sax beddi kenn, même Ousmane Sonko bu d'accordul moom, am na waxin nooy waxee ñu mën laa dégg te du tax mu ñaaw. Mais am na ku la dégg tey day beddi boppam, bu sañoon a ñëw ci yow sax ci lu jëm ci république dootu fa ñëw, ndax day jàpp ni yow da nga koo beddi. Dégg nga, moo tax ma ni il faut ñu delluwaat ci valeurs yi. Yow yaa wax république. Waaw, te aussi il est réfractaire au débat. Xam nga, gis nga, Pape, non, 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 si.
Mais li mu lay
Non, Ousmane Sonko, kaay ma la rek, Ousmane Sonko, bu ma la bëggee ba doon ko qualifié, xam na dama naan Ousmane Sonko mat na imam, mën na jiitum réew. Gis nga, yooyu qualificatif dafay am lu muy firi. Waaw, dafa nàkk rek, xoolal, bu ma la ko waxee du ay wax, c'est que dama la damay bañ a dugg ci détail.
Loolu Abdou Nar, loolu day na waar de.
Non, non, kaay ma leeral.
Mat na imam,
mat na imam, mat na jiitum réew. Xam nga dama la ko, Ousmane Sonko laa gis ci politique. Xam man yàgg naa dugg ci politique et PDS ñoom ñoo ma formé. Xam nga loolu, man j'étais le premier ci département Tivaouane taxawal fa le MEL départemental. Boobu ba ma koy def, maa ngi def BFM, vous comprenez? Ñoo ma tàggat, ma jógee fa nekk ci Aliou Sow, nekk son porte-parole national, di ca liggéey, te kenn musuma dégg loo may xeebe ci kàddu wala ci jëfin ba fii tey. Kon man li may wax xam naa ko, mais dama la musuma gis leader bu mel ni maanaam kii ñuy wax maanaam Ousmane Sonko. Est-ce que xam nga leen, Pape, ci nit ñi xamul, Ousmane Sonko mooy nit koo xam tey boo toogoon ak moom di waxtaan ak moom ci débat, sëñ boobu, boo nee ko lii laa xalaat, du la dagg mukk. Xam lu mu lay teg, li mu lay teg, sëñ Pape, danaa la wax ma lu tax sa wax jooju wér. Te billaay wal kitaab yi, Yàllaa ma tiim, tant que yaa ngi développé raisonnement boobu pour convaincre da lay diglu, du la dagg mukk. Man loolu daf ma frappé ci moom, ci benn discussion bu nu amoon ci dossier yi ñu koy rel, ma toog ñu waxtaan ci benn mbir, mu ni ma li nga may wax, bu fekkee loolu yow jàpp nga ne mooy li wér, wan ma les raisons.
Li nga wax nii, Li nga wax nii, dama ko li koy dëggal.
Waaw, defal nag. Oui.
Même chose dama dégg professeur Ngouda.
Mooy dëgg, xoolal, déggu.
Non, dama dégg mu wax ko.
Te man loolu daf ma frappé tellement du la dagg mukk benn.
Waaw.
Ñaareel bi, dama ànd ak moom ci ab àll, maanaam mbooloo mi bari lool, ñëpp génn, xam ni foofu bu dee doomu aadama da ngaa topp maanaam li Yàlla def ci doomu aadama, muy genn wet gi xam ne dafa bëgg ku ko tàccu naa ko yow la. Waxtu julli jot, waxtu julli laa wax de, mu dagg lépp, summi dàll yi, jàpp ci sama kanam, man dugg ci néeg julli, soog a ñëw delluwaat ci mbooloo mi.
Waaw, mais loolu.
Mais non, mais loolu, non, non, dafa nag loolu. Non, valeur la.
Non, non,
non, dafa nag ay valeur la. Non, dafa nag kay valeur la, sëñ Pape.
Loolu c'est élémentaire.
Non, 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 c'est pas élémentaire. Non, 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 sëñ Pape.
Non, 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 non.
sëñ Pape. Waxin la, xoolal, dama la bëgg a wax rek ni la.
Dugg ci nii julli.
Non, dafa nag, non, waxin la, c'est-à-dire xam nga des fois am na.
Pour man sax leneen nga way.
Non, dafa nag, non, pareegu ma. Am na ay nekkin yoo xam boo ni nekkee di fàttaliku yow Yàlla suñu borom, mooy am na yow loo bàyyi xel. Dégg nga wax ji, moo tax ma la mat na cinq imam, waaye mën na njiitum réew, mën na njiitum réew mooy lim fi réalisé ci diggante bi mu génnee ci ginnaaw bi ñu ko dàqee, dàq goo xam ni kenn ku ne ci Sénégal xam ne tegul ci yoon. Te moom laa gis aussi ci un leader bu ma ne ci administration pendant 15 ans, surtout fam ne woon xam ne dafa jafe lool.
Dama am sama ñaari xarit.
Acca, bismillah.
Sama ñaari xarit yi ñu ànd jóge bitim réew, jaar ko ci yoonu àll bi. Biñ ko jaaree ci yoonu àll bi ñëw ba Maroc, kenn ki dem jàpp julli. Keneen ki ni ko li ngay def nii da ngaa bëgg bu ñu demee Sénégal rek ma nettalil la ko, que ni yow ko jullite nga, yaa ngi doon julleeg nangam nangam. Li may wax ni sama ñaari xarit yi ñu ngi may dégg.
Dëgg la.
Lu leer la li may wax nii. Mais loolu la ma fàttali li nga wax.
Waaw, am na solo.
Mais non, non, c'est juste pour wax la ko, dafa jàpp julli, mu ne ko non, mu tooñ ko quoi, ni ko li nga def nii du acte julliteeg nangam nangam, da nga bëgg rek.
Waaye moom daa sax ci moom, déedéet, moom du benn, dafa nag sëñ Pape, du benn de.
Non,
Xoolal, ma gisaat ko, dafa nag ma gisaat
ki may wax ni, ki may wax ni julli bi ku lu sax ci moom la, mën naa ko seedeel.
Waaw.
Voilà, d'accord, mais li ma la bëgg a expliquer foofu.
Waaw.
Mais nga da nga may baal ne da ngay daaneel la.
Waaw, damay daaneel.
Waaw, daaneel la s'il te plaît, ma dem ci Youssou après ñu dem ñu def beneen tour quoi, ñu pare ci lan ngay daaneele foofu.
Waaw, may wax ni kon constitution bi interprétation bu claire, waaye nag Pape, bu yemoon sax ci maanaam interprétation, waaye ki xam ne moo tëgg constitution bi, moom moo la njëkk a wax ni la man mënatuma toog ci réew mi, waaye yemul ci wax ko, da koo bind. Bind laa wax, wax ni man mënatuma nekk candidat en 2024. Ki xam ni mooy ki ko bindal constitution bi, mu xam ne moo ma jàngal man, Wax ñëpp yi dégg, mun leen fii ci réewum Sénégal jëratul ñuy coow ci wàllu troisième mandat, kenn mënatu ko fee def. Ñu ni déetawaay, ki yor kàddoom Seydou Gueye génn wax ko, ñëpp dégg.
Kay, ñëpp dégg nañ ko.
Waa léegi kii nekkoon premier ministre am, sëñ Pape, génn wax lu mel noonu. Waa nan la mën a waxee loolu lépp ñoom moom premier ministre?
Léegi Pierre, s'il vous plaît, déglu ko, ñu déglu président ci extrait bi rek, s'il vous plaît, et je pense que war na disponible, ñu xool ko.
porte-parole.
Pierre Da Silva.
Mandat boo leen bëggee da ngeen koy ñaan, ma ne leen jël leen soo leen bëggee, waaye si njëkk nag, si njëkk de, waaye par force doo nekk candidat, ñu teg ko ci leen ci seen bëgg-bëgg. Mais au nom de quoi? Te ñi koy wax ñoo campagne oon ne référendum bi bu oui jàllee, président dana def deux mandats. Tout le monde le sait, tout le monde sait lire le droit. Kon débat boobu duma ci dugg parce que débat dialogue bi la. Man nangu naa ñu débattre ko dans le dialogue. Man ma je nullement comme nangu naa ñu débattre l'ouverture et l'inclusion, parce que c'est pour le Sénégal, c'est pour l'avenir de ce pays. Donc loolu bu ñu ko gëmee, nañu dem ci dialogue bi dans cet esprit pour faire avancer encore notre démocratie. Mais nag, ne me demandez pas de croiser les bras face aux velléités de déstabilisation de notre pays. Personne ne me demande cela.
Trop c'est trop, mbir mi dafa ëpp léegi.
Audit yi, d'accord naa ci. Bu ñu si jógee ñu audité samay doom, ñaari doom yi nga xam ne liggéey nañ ko.
Xam nga ku am sañ-sañu toog ci am réew, ndeyu charte réew mi moo la kiy dicté, du la neen du moom mooy toog moom ni man am naa sañ-sañ wala am ma sañ-sañ. Constitution bi ci boppam mooy moo wane kan moo sañ a toog ak ku sañ a toog, te constitution bi moom moo ko tere, te moom ci jëmm moo nu xamal.
Mais ci la sukkandiku, da nga ni moo ko tere, mais ci constitution bi la
Waaw, dafa nag moom moo njëkk a wax ni moom constitution bi xam ne moo ñu sukkandiku moo ma tere man ma bokkaat te du ma bokk.
Ok, loolu moo ko wax, loolu moo ko wax.
Wax loo ko ki yor kàddoom.
Loolu moo ko wax.
Wax loo ko maanaam ji, maanaam le premier ministre à l'époque. Wax loo ko ki tëgg constitution. Wax loo ko bindu ko ci maanaam livre. Waaw, kooku Pape. Naka lan mën a delloo siwaatee ci débat bu mel noonu?
Léegi
mooy li sëñ Mbaw di wax ni ñun éternel recommencement ci la nekk.
Maître, li ci Ousmane Sonko waxoon te Barthélémy wax ko ci nag.
Waaw, dama waaye ñooñu c'est pas du juriste.
ci mandat bi, parce que moom loolu la junj ci
Man laa wax, man xam nga yow da nga may woo laaj xalaat ci boroom xam-xam. Ma jàpp ni sama at ya ma def fële mu tàggat ma ba indi ma fii ma toog ma sol robe, yaakaar naa ni du woon pour weex weex aw, déedéet, du woon loolu tuwéy. Dama ña ma jàngal xam-xam bu leer lan ma jàngal.
Non.
Xam-xam bu dafa nànk.
Non, mais bëgguma nga théorie loolu.
Waaw, non, théorie.
Li ñu la jàngal, non, li ma la laaj lu leer la. Dama ni par exemple dama dégg Ousmane Sonko wax ni Macky Sall Non, mais Day yomb bu ko boo tontoo c'est pas des juristes rek day yomb.
Non, c'est pas des juristes. C'est pas des juristes.
Boo tontoo c'est pas des juristes rek, ay même bu dul juriste, ay intellectuel lañu aussi.
Kay ma leeral la, Macky Sall c'est pas un juriste.
Ah kon la.
Macky Sall c'est pas un juriste, mais c'est le président de la République.
Lii wax na ko,
C'est le président de la République. C'est différent. Xam nga, un président de la République moom mooy incarner les institutions de la, mooy incarner en fait donc ndeyu charte réew mi.
Loolu mooy Loolu mooy dëgg.
lu mu la ci wax. Kenn waru ko were.
Te mooy gardien bi.
Comme mooy le gardien de la constitution.
Merci beaucoup. Alors jërëjëf.
Bëgg a leeral.
D'accord, merci beaucoup. Alors.